Li ñu waroon def yëpp def na ko. Li ci des nag ci loxo Yàlla suñu borom la nekk.
Jaari ba nee na félicitation Ama.
Waa ba boobu man daal ku wax félicitation dama leen naan ba boobu. Ndeysaan Ama Bul Faale.
Ama Bul Faale ñoo ngi lay nuyu.
Waa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ko wax Serigne suba incha allah maag yow.
Waaw suba.
Ñooy pelloo ci direct bu amul fenn.
Suba dañuy pelloo.
Bu neexee Yàlla suñu borom incha Yàlla nañ fi cat seexu tey dama feebar gis sama kanam.
allah. Pelloo ba ñu war pelloo maa yow suba incha allah. Kon Modou Faye ñoo ngi koy nuyu.
Tey dama waa Modou Faye ñu ngi koy nuyu.
Le futur maire de Wakhinane Nimzatt.
Waaw, mais futur maire defagul dara moo tax deful dara.
Modou Faye ñoo ngi koy nuyu Mama Fatma.
Waaw Modou Faye ñu ngi koy nuyu futur maire Njaareem.
Njaareem Limaamu Laay.
Limaamu Laay. Di ko wax nee naa def dëgg ci dëkk bi. Defar dëkk bee ko moo ko ah. Waaw un cas un cas déggoo man la dëgg ci dëkk bi defar dëkk bee ko moo ko raw di loolu gars yi di wax ndax nekk na koo xamante ni nekkagul maire mais li maire di def moom li maire waroon def yëpp moo ko def moom Modou Faye. Di ko wax rek waa Guédiawaye kontaan nañ ci moom. Moom moo mën ci emploi des jeunes yi, moo mën ci groupement des femmes yi, moo mën ci cellule père et mère yi. Kon Modou Faye nee naa ne ki nekk maire Guédiawaye sax Modou Faye ko dàq liggéey. Moom ñi ngi koy wax rek Yàlla bu la Yàlla na la cat seexlu ndax wax dëgg Yàlla waa Guédiawaye kontaan nañ ci moom. Waaye di wax ni Fils de Balla dafa def lu rëy loo xamante ni waa Guédiawaye nañ ko jàppale ndax nee naa leen Fils de Balla bu ko Guédiawaye jàppale dañ dégg roi des arènes ndax gis nañ tey da ko daan defee ci koñam. Fils de Balla ay nitam xajatuñ foofu mu war a dem Ndiassé Limamou Laye wala lancer le défi war faa def open press. Open press bi nag nekk kañ? Nekk Xamante ni le 29.
le 29.
Di wax nag waa Guédiawaye jàppale leen Fils de Balla. Di wax nag incha allah le 29 fii laay xamee nag waa Guédiawaye jox nañ bopp Fils de Balla wala joxuñu ko ndax Fils de Balla indil na leen lépp ndax Fils de Balla nee naa leen dafa teg la ay victoire yoo xamante ni ci làmb wallahi azim général bu Malika rek daj na dëpp nga daan Gora Sock daan Diène Kayre daan Mbay Guy gi kon Fils de Balla champion la. Kon donc nag waa Guédiawaye nañ jàppale Fils de Balla bala mu leen a rëcc. Guédiawaye nañ jàppale Fils de Balla bala mu leen rëcc. Di wax nag incha allah le 29 nañ ñëw en masse fee ci stade Ndiarème ñëw jàppale Fils de Balla doomu nday Oumou Nga mi nga xamante ne dafa bëgg Fils de Balla ba lu mu ci dégg neex na moom Oumou Nga fii la ci Fils de Balla sincère. En tout cas di wax gaa yëpp incha allah le 29 nañ dem fee ci stade Ndiarème jàppale yu Fils de Balla ànd ak seen futur maire bi nga xamante ni moom mooy Modou Faye futur maire Waa doomu nday Góora Mbaxal di ko nuyu Góora Pata.
Modou Faye. maire de Guédiawaye. Doomu nday Karba.
Waa doomu nday Góora Pata sama xarit bi Góora Pata moom nit ku baax la waaye daal di wax Fils de Balla fi mu teg tànkam foofu la waaye nag Poutine kenn du moom.
Mais Poutine aussi mardi la war a dafa ëpp na presse am.
Voilà bëgg a ñëw Poutine mi ngi war a def tamit moom it stade ba. Stade Yoff fa la jëm. Kon li ma wax rek ndax Poutine dafa nekk xale boo xamante ni wallaahi waa Yoff xamuñu ku yam.
Wallaahi xamuñu.
Suñ ko jàppalewul ba mu rëcc leen bu boobaa ndax dañoo fabriqué Malick Niang, Malick Niang demul fenn ñëpp ne Poutine mooy Malick Niang bu sot. Poutine ñëw indi li nga xamante ne tuusam Yoff. Poutine mën na bëre am na mbooloo lamb am na ci moom yaakaar te waa Yoff war nañoo mën a am roi des arènes ci Poutine. Bu ñu yaakaaree bu ñu demee nag ba Poutine rëcc leen wax dëgg Yàlla bu boobaa nag dañ ko wéetoo.
Loolu musiba la.
Noonu nañ jàppale Caatu Yoff wallaahi champion la yor na fitum champion yor na yori champion waaye ci biir loolu nag foofu nag laay foofu laay poussé nag dem si ñaari xale yi.
Arbitre bi wax ak ñoom ñaar.
Ama bu Yaraax Sama ñaari doom yi.
ak Sokh bu Jaxaay. Arbitre bi wax ak ñoom Mama Fatma li lamb bëgg ak li lamb bañ. Coup sifflet moo leen di boole te moo leen di teqale. 18 heures 25 minutes. Ama bu Yaraax face à Sokh bu Jaxaay.
Arbitre sifflé na mbokk yi. Combat la boo xamante ni ay combat espoir lañ. Ci biir loolu félicitation à Mambay production waaye félicitation à Cheikh Sey, félicitation à Ndiaye production. Ñaari xale yaa ngi noonu Ama bu Yaraax moom moo féete à droite, Sokh bu Jaxaay moo féete à gauche. Mu nekk drapeau Malick Ngom mi nga xamante ni un an yi mu fi def zéro faute waaye ñaari xale yaa ngi noonu ñoom ñaar ñëpp ñu jiital ñu pied lan lañ jiital Serigne.
Pied gauche, pied gauche.
Pied gauche, pied gauche ñu ngi noonu ndeysaan.
Ama moo ñu war ginnaaw.
Ama bu Yaraax ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh bu Jaxaay ñoom ñaar ñëpp dañ leen a yab.
Sokh ñu war kanam noonu.
Ñoom ñaar ñëpp dañ leen a yab.
Dañ leen yab ñoom ñaar.
Combat la boo xamante ne kenn ñoom ñaar kenn warul def erreur surtout Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax Sokh.
Ama moo ñu wan ginnaaw, Sokh moo ñu wan kanam, mbokk yi.
Waaye Pa Moussa Fall nee na ma félicitation à Ama.
Yaas nee na karapi.
Waaw, ba boobu Ama tibb na suuf, Sokh tibb na suuf.
Koy Fallou Ndiaye.
Combat espoir la, munul yomb. Ñi ngi noonu, Ama bu Yaraax, Sokh. Sokh ngi noonu ndeysaan, l'enfant chéri de kër mara kër.
Ñoo ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew.
Waa ndeysaan, Modou Seck nee na mi ngi lay nuyu sëriñ. Nee na sa liggéey rafet na, Modou Seck. Ndeysaan, ñi ngi noonu, Ama bu Yaraax, Sokh bu Jaxaay, mbokk yi.
Jërëjëf Modou Seck.
To ba tey dara xewagul.
Dara amagul.
Ama mu ku nekk daa boot sa cumbukaay, ñaari mbër yi.
Waaw, consigne la ñuy bëree.
Waa kon ku nekk daa boot sa.
Mais bu ñu jàppantee làmb ji jeex.
Ndeysaan, waaw, ba tey.
Ragal naa ku ñu jël, ku ñu cokkaas jël la.
Eh Souleymane Mbodj, ah gaañoo ma ko gënal mayew ma la de lu xew. Maa ngi lay ziar sama xarit bi. Kenn du mere sa bopp, yéen samay xarit ngeen, du ma ci mere kenn. Waaye Ama, Sokh bu Jaxaay.
Ama. Sokh bu Jaxaay.
Waaye suba bu kenn fàtte jina mu ndaw ak ki nga xamante ne moom mooy njaxas gi.
Fallou Ndiaye ñu woo.
Le promoteur numéro 1.
La ilaha illallah.
Ci arène nationale.
Waaye tey jàmbaar ñu woo tey su Gura Seck.
Déggoo man la, wax naa ko sànq, Mansour Ba sama chéri moo woote ca Douta Seck. Ndeysaan, super Franki ak ki nga xamante ne moom mooy Tafatine, waaye ñi ngi noonu.
Ama dafa bëgg a dem.
Daa bëgg a dem. Xoolal ma Moussa Ndoye ndeysaan.
Door na.
Ama daa bëgg a dem, door na.
Eh,
Xeex ay xeex ña ngay raak. Waaye xeex ba saxul sëriñ.
Gëmuñu ko.
Saxul.
Gëmuñu ko.
Ama lu mu bëgg.
Dañuy war.
Ama lu mu bëgg.
War day am.
Ama lu mu bëgg, waaye Sokh. Ama def na gauche droite.
Ama ni muy xeexee baaxul.
Sokh jël na tànk bi.
Muy xeexee Ama ni muy xeexee
Jël na tànk bi. Sokh bu Jaxaay jël na tànk bi. Laa ilaaha illallah.
Ama ni muy xeexee baaxul ma fan.
Waaye xoolal ma Moussa Ndoye ma ngay kiris. Sokh ba Jaxaay, Ama bu Yaraax jàppante nañu, Ama ràcc na waaye Sokh tamit ràcc na.
Oh, jaar da ngay génne waat.
Waaye ñaari xale yi dañoo mën a bëre.
Soqal loxo bi na fexe mu dugg si suuf.
Man la Ñaari xale yi dañoo mën a bëre.
Ñoo ngi naxante.
Non, ñi ngi bëre nga naa man ñi ngi bëre.
La ilaha illallah.
Xoolal Ama, Sokh am na li mu bëgg.
Gis nga li mu la waxoon Sokh.
Sokh dafa mën a bëre. Ama dafa mën a bëre.
Sol Ama naka sol bu bëggee génn si combat.
Oh rab, oh Sokh defal ndànk.
Wala a Cissé.
Sokh bu Jaxaay, Ama bu Yaraax.
Wala a Cissé.
Mooy manager am. Sokh bu Jaxaay, Ama bu Yaraax.
Attention Ama, attention Sokh.
Combat la. Ma ngay door, bàyyante nañ ñoom ñaar. Sokh bu Jaxaay, Ama bu Yaraax.
Ñoom ñaar dañoo mën a bëre.
Oh
Ama li ngay xeexee baaxul.
Oh bëtt bi.
Bëtt da ngay
Mais lii lan la ñoom ñaar?
Ama li muy xeexee moo baaxul.
Non, Sokh, Ama bu Yaraax. Wax naa leen ko de, nee naa Wax naa leen ko, nee naa leen Sokh dafa mën a bëre.
Yi moo normalul.
Combat bi nee naa leen neexut a pronostiqué.
Déedéet.
Ñoom ñaar ñi ay ndaanaan lañ, ñi ngay bëre. Sol na ko Ama bu Yaraax, sol na Sokh.
Ba ardo amul.
Luy xew? Lu xew?
Ko protège daam wadd.
Lu xew?
Sokh la doon xoole bu mu wadd.
Ama bu Yaraax, Sokh.
Ama ni muy bëre na ko xoolaat.
Ay bërekat lañ ñoom ñaar.
Mais Sokh macha Allah tenté na ñaari action yi nga xamante ni bu réussir mën na am dara, mais bu ko Ama gisee mën na ko yokk nooju.
Wax naa la ko sànq.
Waaw. Protège dent ba dafa wadd, dañ koy jox avertissement. Moussa Ndoye nee na door mu daanu. Nafi Diop maa ngi lay nuyu.
Daanu la.
Nafi Diop nee na Sokh sël.
Ndeysaan ñi ngi noonu. Ña ngay
Ama bu Yaraax, Sokh.
Ña ngay lewtoo.
Dara amagul.
Dara xewagul. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Ama bu Yaraax, Sokh.
5 minutes de combat wala 4 minutes de combat.
Waaw. Ama Ama, fais attention.
Deux guerriers, deux techniciens.
Ki ngay bëreel ndaanaan la.
Jël na ko, jël na ko, baa du jeex.
Tante na ko deux fois.
Baa du jeex.
Lu xew?
Quatre appuis wala.
Oh.
Da ngay tëj. Ama bañ na.
Ama, Sokh, Ama.
Sokh.
Sokh, Ama.
Ama.
Sokh, Ama.
Ñoo nga sa suuf.
La ilaha illallah.
Ñoo nga sa suuf.
Waaw. Ama bu Yaraax.
Amagul.
Ama bu Yaraax, Sokh. Ama bu Yaraax, Sokh.
Jeex na, fes tegu na.
Ama bu Yaraax daan na Sokh.
Fes tegu na.
Ama bu Yaraax daan na Sokh.
Fes ba tegu na.
Mais Sokh ni mu bëree baaxul.
Fes ba tegu na.
Sokh ni mu bëree baaxul.
Fes ba tegu na.
Sokh ni mu bëree baaxul.
Daa yàgg si ndigg li.
Waay waay waay, Sokh ni mu bëree Waay ndaama, ndaama, ndaama buy songu.
Dafa yàgg. Dafa yàgg.
Ndaama booy songu.
Du yoon.
Ba pare kii ci tànk du yoon.
Dafa yàgg.
Waaye yow xoolal ma lii. Xoolal ma.
Dafa yàgg.
La ilaha illallah.
Waru fa woon yàgg.
Ama bu Yaraax daan na Sokh.
Waru fa woon yàgg.
Ama bu Yaraax daan na Sokh.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.